Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, surtout ñi ma bokkal Serigne Touba. Di ñaanal Serigne Mountakha, Yàlla may fan gudd ak wér ba li mu yéen liggéey Serigne Touba yëpp mu eggale ko. Di leen wax ne leen nag man maay ki daan def vidéo yi di roy Serigne Mountakha. Damaa yaakaar ne roy lu baax moom dara nekk ci, ba tax ñu ko daan def te jubluwuñ ci lenn lu dul nag ak bëgg rek, ak bëgg rek lañ ci jublu woon. Waaye nag vidéo bi mujjee génn nii mu naqari murid yu baree baree bari, ba ku nekk woon na ma, ñu baree bari woon na ma téléphone. Dégg naa ca Daamal Xaddim jëw di mu jóg jawbe ak ñu baree baree bari ñu mel ni moom. Dégg naa ci ñu nekk biir kër sëñ bi, di ko tuub bu baax a baax nag, di jéggalu képp ku bokk ci njabootu sëñ bi, njabootu sëñ bi képp ku ci bokk ñu lay tuubal, di tuubal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak murid yëpp, fépp foo mën di nekk, ñi féete ci dëkk bi, ñi nekk bitim réew, ñëpp, yëpp murid bu yaakaar Sëriñ Tuubaa, ñu ngi lay tuubal vidéo bi bu baax a baax a baax. Di leen wax nag ne ñu ngi leen ko tuubal bu baax, njuumte la woon rek te duñ ci delluwaat mukk incha allah. Ñu ngi leen ko tuubal bu baax a baax, di ñaanal sëñ bi tamit Yàlla may fan gudd ak wér ba li ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp mu eggale ko, ànd ko mboolem jullit.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.